Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Man la seen mbokk Mouhamadou Jaxate, di fas yéene ànd ak yéen ci seen jotaayu ñaan gu nangu. Ñaan gu nangu tey, liñ bëgg a baaxe mbokk yi mooy bu nit toogee ci ab jotaay ba def fa njuumte, mu jëw fa wala mu xas fa wala mu wax fa daal loo xam ne waxuwul, muy ragal bàkkaar bi topp ko, te su ko toppee ba yomal xiyaam mën na ko indil jafe-jafe, mu bëgg Yàlla jéggal ko bàkkaaram, na fexe ba bala moo jóge ca jotaay bi nga xam ne ca la defe bàkkaar boobu, mu wax baat yii. Muy lan? Subhaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayka. Mbokk yi, loolu li muy tekki mooy: yow Yàlla, maa ngi tudd sak sell, yow rek yaay buur bi yelloo jaamu, jaamu ga di dëgg, ñàkk gaa jaamu di jur lor. Maa ngi lay jégglu bàkkaar bii ma def, di la tuubal. Mbokk yi daal, lii mooy li nga xam ne moom la ñu waxoon ne nañ ko indi ci jotaay bi ngir jariñanteeg mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube Yaatal Xeltu Yin. Ñu ngi leen di ñaan nag ngeen ñëw di abonné wu bu baax ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di seetaan suñuy vidéo, di ko commenter, di ko aimer, te laajuñ leen ci benn fay lu dul rek sàkku fayug Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.